Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci gént dem duus wala gént ay kabina. Bokk na ci gént yi nga xam ne ñaare nit da koy rusa nettali, wala sax léeg-léeg bari na ci ñoo xam ne dañuy yaakaar ne ab safaan la. Li ëpp nag ñaare bu ko nit géntee, balaa yeewu ci gént gi da koy raxas. Loolu nag li ko waral mooy ak ruuxam, ruux moo seexlu, maanaam salte. Bu ko defee nag ma may la ci ay takk-takk. Bokk na ci yooyu koo xam ne da doon ñaan lu mel ne aajo, wala muy ñaan alal ju mu mën a doon, wala sax mu sangoo lu jëm ci wàllu ubbikaay yi ak yu mel noonu. Bu géntee ay dem àll yu ñu teg, moo xam ci duus la, moo xam ci barab bu mën a doon rek, loolu mën naa tegtale màndargam ijaaba, mën naa tegtale alal juy dikk. Ba tey bu fekk na ko xam ne doo doon listixaar lu mel ni palaas wala kër gu mu bëgg jënd wala terrain ak yu mel noonu, wala bokk mbir mum bëgg dugg, ñaare bu géntee ay cabinet, moo xam tax ko wala gént ñu teg ko bare fi barab, loolu day tegtale wërsëg. Bu dee palaas baax na, bu dee lu mu bëgg dugg it baax na, wërsëg dana ci juddoo. Bokk na ci ñaaret ñi koy faral di laaj, léeg-léeg nga gént yor xale, xale bi tojol sa kaw, maanaam dem cabinet ci sa kaw wala ci sa yére. Ba tey loolu wërsëg wuy dikk la. Bu dee nag koo xam ne da ko gént nag di ko lekk, moo xam yooyu nit la, moo xam cabinet bay may la nga gént ñaare di ko lekk, loolu mën naa tegtale kuy liggéey liggéey bu araam wala kuy lekk alal ju araam. Ba tey léeg-léeg nit nettali la ne dama gént dem cabinet sama tubay, maanaam dem duus sama tubay. Léeg-léeg gént yooyu day jaaxal nit ñi lool, man nga leen ko firi sax te dañuy yaakaar ne ñu jàppale nañ la, waaye loolu ba tey wërsëg la, wërsëg wooy jot la woo xam ne doo nangu mu siiw. Ba tey bu fekkoon ne danga gént gis ay cabinet nii nga di ko suul, loolu alal jooy denc la wala alal jooy nëbbu. Bu fekkee biir buy daw nag, biir buy daw ñaara gént di ko def, wala nga gént ñu wan na jëmm joo xam ne mi ngi koy def waaye xamoo jëmm jooju. Léeg-léeg gént mën na la dikke ñu wan na jëmm, fekk boobu yow la ñuy waxal. Loolu nañ ci bàyyi sa xel, rawatina ñi nga xam ne sax da ngay ñaan wala ngay ñaanal nit wala nga koy duggal xam yu mel noonu. Léeg-léeg yow ci sa jëmmi bopp lañ koy misaal, fekk booba ka ngay ñaanal lañ lay waxal. Loolu nañ ci bàyyi sa xel. Bu fekkoon ne da nga doon listixaar lu mel ne ba tey sëy, nga gént maanaa sa biir di daw, biir buy daw moom ñaare wërsëg wuy génn ci yow la. Bu fekkoon ne da nga doon listixaar lu mel ne sëy, nga gént gis sa biir di daw rek te arrêté, loolu boo ci duggee danga ci dépassé xaalis bu bare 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 bare. Loolu lañ lay junju. Ci nit ñi nag am na benn benn ñoo xam ne dañuy gént cabinet wala ñuy gént di saw, te ñaare buñ koy def day mel ni dëgg, ndax ci bii dañuy dugg ci biir duus def ko, waaye dañ koy def ba noppi rek yeewu gis ne ci kaw lal bi lañ ko def, mooy sawlal, ñu koy wax sawlal wala dem cabinet ci kaw lal, am na ñu koy def. Loolu nag rab a koy def, rab bu saay-saay mooy def loolu. Na nga xam ne loolu feebar la, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen la. Te ñaare boo ko seetloo ci xale boo xam ne am na 10 at jëm kaw rek, xamal ne loolu rab la. Bu ko defee nga teel ci jóg faj ko. Bu dee gént dem cabinet lu mel ni deret, loolu day tegtale naqar, mën naa tegtale ak wéridi. Loolu nañ ci bàyyi sa xel. Kon mbokk mi, lii ay takk-takk la ñu mën a mayal rek ngir nga am ci ak ay ak gindiku, ndax li may wax rek, gént moom ñaare ak dégg la ak yàgg topp. Kon ma lay fàttali rek ni ma la koy waxee saa yu nekk rek, ngay way di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax loolu dafa bokk ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum.